Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan. Mukarraman bi xayri taaati wassadadi. Mu'azzaman inda rabbin laa shariika lahu.
Aoudu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqiya illa billah. Jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baay Mouridine. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax mbokk yi, di jiital ci ziyaar bi xalifatul aam li taifatul muridiya Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Mbàkke Balla Isa ba naadim naa liggéeyal maamam du tedd ja, Yàlla defal ko ci lu kawe njortam ci barkeb Seexul Xadim, ba mu àggale ko ni mu ko bëggee ci barke Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw bu loolu jàllee, noonu leen koy ñaanalee mbooleem këri kilifa diine yi ci Sénégal yépp, leen ñaanal jàmm ak gudd fan ak wér. Leen bëgg liggéeyal Yàlla ci lislaam, ñoom tamit ñu def ko ni ko bëggee, ànd ko jullit yépp ci barke Seexul Xadim. Gannaaw bu loolu jàllee, ndongo lii di Sëriñ Moustapha mu tey di leen indi naafila bis bi ñu toll ci guddik 27. Kon bismillah. Sëriñ Suhaybu Mbàkke neena guddik 27 ga, ku ca julli 12 rakkaak, bu ci ne faatixa benn yoon ak inna anzalnaahu 10 yoon. Baamtu ko: guddik 27 ga, ku ca julli 12 rakkaak, bu ci ne faatixa benn yoon ak inna anzalnaahu 10 yoon, dees na ko bindal tuyaaba ju toll ni limu bisi àdduna yépp, te bu dekkee ca mboolam yonent ya lañu koy boole, incha allahu rabbi. Yal nañ ci Yàlla boole ci barke Seexul Xadiim. Yàlla nangu ñu sunuy jaamu Yàlla te fulal ñu ko ci barke Sëriñ Tuubaa, musal ñu, musal bépp jullit barke Seexul Xadiim. Tey ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, mbas mi fi nekk mu jële ko fi ci barke Sëriñ Tuubaa, ba ñëpp mën a delluwaat ci seen sago ci barkeb Seexul Xadiim. Gannaaw bu loolu jàllee, ñu leen ñaan rek ngeen continuer di abonné ci suñ seen YouTube bi ñu tuddee Sopp Sëriñ Fallou TV, ba lépp lu ñu ci dugal lu am solo rek ngeen mën ci jële ay njariñ ci barke Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi yem ak yéen fii ba suba ak jàmm, incha allahu rabbi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.